Mbokk yi ñu teewlu ci Jàllale TV, dal leen ak jàmm. Xibaar yu gën a fës ci bésu tey bi, ñu fas yéene ko dóore ak mbirum liir bi nga xamante ne daal dinay lakk ba jeex fële ci clinique de la Mamelles. Li nga xamante ne nag yees na ci mile mbir, Libération moo ko daal di xamle. Ab traitement boo xamante ne nag docteur Hussein Djoubaili da ko daal di rek def ci bile liir moo mujj nag jur bile jéeya. Doon nañu déglu ki nga xamante ne nag moom mooy nurse ba di Adja Seynabou Diallo. Dem na nag fële ci commissariat bu Plateau, dellu soit na nag ci mbir mi na mu demee. Nee na nag ki nga xamante ne moom mooy bile docteur daf ko laaj ndax daal dinañ nag scopé bile bébé. Mu ne ko nag defuñu ko. Docteur ba nag daal di laajte nag ndax bile appareil daal dina fay am. Ñu ne ko déet. Mu ne nag def nañu erreur, waaye nag loolee dina ko wax ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy waajur bile liir. Waaye nag ki nga xamante ne moom mooy bile docteur ba tey, nurse ba li mu wëyal daal di xam ne nag mooy bile docteur dafa daal di rek wax ne li fa xew buñ ko yëgal benn policier. Loolee nag Sara Sidibé daal di koy jëfee, dajale képp ko xamante ne da ngay liggéey ca bile bërëb ngir nag daal di lay laaj ak tontu na ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy l'enquêteurs yi di defee, ngir nag ñu bañ a moyo ci li nga xamante ne moom mooy seeni réponse. Loole nag daal dinañ koy xamle, mu ay nekk ay xibaar yoo xamante ne nag Libération moo ñu ko xamal. Ca diwaanu Kolda, benn ASP lañ fa nag placé sous mandat de dépôt, di ko toppee li nga xamante ne moom mooy coup et blessure volontaire ci ki nga xamante ne moom mooy ab dëkkandoom. Aïssatou Diallo lay wuyoo. Placé nañ ko sous mandat de dépôt ca tribunal grande instance bu Kolda. Mu nekk nag ab soxna di ab ASP boo xamante ne nag liñ koy toppee ab dëkkandoom moo ko daal di rek jiiñ. Mbir mi nag mu ngi xewee fa nga xamante ne moom mooy ca quartier Saré Kemo, nekk ci commune bu Kolda. Ñaari soxna yooyu nag dëkk seenub dëkk neexul, ñu mujj nag di xuloo ak xeex, waaye nag bi la yoon dafa ëpp loxo, ndaxte nag beneen soxna bi dafa daal di rek wut li nga xamante ne moom mooy certificat médical, daal di nag porter plainte bile ASP. Moom sax daal di ñu koy jël placé ko sous mandat de dépôt. Moom moomee nag ba léegi yëkkatiwul ay kaddu daal di koy wax ci moom mbir. Aïssatou Diallo bu yàggul dara dina fas yéene nag janoo ki nga xamante ne moom mooy attekat ba. Accident bu metti bi nga xamante ne nag dal na ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy àndandoo Ousmane Sonko tax na ba njiitu réew bu Sénégal di président Macky Sall génn nag daal di njébbal ak njaalam ñi nga xamante ne nag ñoo bokk ci parti bii di Pastef. Ci yële kaddu la ko président Macky Sall daal di xamle. Nee na nag maa ngi nag fësal sama compassion gannaaw rek ab accident boo xamante ne nag am na ci yoon ba nga xamante ne moo jëm fële ca diwaanu Nioro. Jébbal naa sama njaal njabootu ñetti ndaw yi nga xamante ne daal dinañuy génn àdduna. Jébbal naa tamit sama njaal parti bi nga xamante ne moom mooy Pastef, ñi nga xamante ne nag jëlee nañu ci ay gaañu gaañu. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla nag ñu daal di cay génn ba dellu ci seeni activité. Loolee nag président Macky Sall moo ko daal di xamle. Ci bile accident la ñuy desandi ba tey, dellusiwaat nañ nag ci li nga xamante ne moo tax bile cortège daal di nag def bile accident. Keneen koo xamante ne nag bokkoon na ci ay blessé daal di nay nag mujj génn àdduna gannaaw nag ba mu doon nelaw. L'Observateur moo ko daal di xamle. Dellusiwaat na nag ci li nga xamante ne noonee la bile accident demee ba ñetti doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakkan. Mbir mi nag mu ngi xew ca yoon ba jëm ca Nioro, tolloog fa nga xamante ne moom mooy kër Ayipi. Benn 4x4 marque Toyota Prado ñu daal di koy nag immatriculé li nga xamante ne moom mooy DK 59 63 AM moo daal di nag saaraan tuuru ci li nga xamante ne moom mooy yoon bi. Journal bi nag daal di nay nag fësalaat ne yeneen ñaar yoo xamante ne nag jëli nañu ci ay gaañu gaañu. Jamono ji nag seenu état dafa daal di nag jéggi dayoo. Ci xibaar yu ñu mujj jot sax, ñu ngi xamal ne kenn koo xamante ne nag gaañu woon na daal di nay nag mujj génn àdduna gannaaw nag ba mu nekkoon ci li nga xamante ne moom mooy coma. Coowal accident boobee la ñuy desandi ba tey ak ki nga xamante ne moom mooy El Malick Ndiaye. Li mu xamle mooy lépp loo xamante ne dal na kii di président Ousmane Sonko fii ba atum 2024, du ñu duut baaraamu tuuma keneen ku dul ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall. Nee na nag cortège bu leader bi nga xamante ne ñoom ñooy ay patriote bokk fii ci diwaanu Sénégal dañu doon rek amal seen liggéey ca na mu waree. Ousmane Sonko demoon na nag amal ab liggéeyam ca dimanche bi fële ca diwaanu Ziguinchor. Ñu daal di koy nag songu ay nervi yoo xamante ne nag ñoo ko daal di ay nervi ñoo ko daal di songu gannaaw ba muy dem ca aéroport ngir nag jëlaat ab woto ñëw fii ci diwaanu Ndakaaru. Loolee nag secrétaire national bi nga xamante ne moo yor communication bu Pastef di El Malick Ndiaye moo ko daal di rek xamle. Loolee nag mu koy ñaawlu. Nee na nag lépp loo xamante ne daal na seenub leader di Ousmane Sonko fii ba atum 2024, duñu ko jiiñ kenn ku dul président Macky Sall.
Nee na nag ab député la boo xamante ne dafa fare ci kujje ak politique gi, waaye nag ay bés yu jot ñuy gis ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk der yi du ko xoxatal, waaye nag ñu ngi gis yeneen i politiciens yoo xamante ne nag tekkiwuñ dara, ñu leen di jox gëdd, te ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko mérité na nag lu raw loolu. El Malick Ndiaye moo ko daal di xamle, moom moomee nga xamante ne moom mooy secrétaire national bu yor communication à Pastef. Ca beneen wàll ba nag mu ngi dëggal kaddu yi nga xamante ne activiste bi di Guy Marius Sagna yëkkati woon na ko. Nee na nag lépp lu mu mës a wax ci dëgg dong la ko daal di teg, waaye nag seen leader di Ousmane Sonko lu ko dal duñ ko jiiñ kenn ku dul ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall. Loole nag El Malick Ndiaye moo ko daal di xamle, moom mi nga xamante ne moo yor kàddu Pastef. Jaa ngeen jëf mbokk yi, loole nekk ay xibaar yoo xamante ne fasoon na ci bésu tey bi fii ci Jàllale TV. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ba léegi incha Allah. Jërë ngeen jëf.